Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, yéen ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat. Di la demande nag, balaa ñuy sori, su fekkee yaa ngi yow yàgg ngaa suivre chaîne bi te mosoo abonné ci chaîne bi, nga abonné. Voilà, parce que c'est bon tamit. Dañoo bëgg chaîne bi am 100 000 abonnés pour ñu mën a demander trophée pour professeur Ousmane Ndiaye. Voilà, moo tax booy seetaan vidéo bi te abonné ko, ñu ngi lay demander nga abonné. Voilà, parce que li ko manqué 100 000 abonnés bëriwul, te abonné yi ngeen di abonné mooy tax mu mën a mat loolu. Voilà, loolu ñu leen koy demandé. Bu ngeen fàttali ko, vidéo bi passé ñoo ngi woon ci AVC. Professeur ñëwoon na leeral AVC lan moo si aju yëpp. Duñ ci ñëwaat parce que bu fekkee ko am da nga tombé ci vidéo bi, nga dem seetaan vidéo bi ñu mujjee dugal avant bi, professeur leeraloon na ci AVC. Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy prévention ak li nga li mooy solution. Maanaam ku bëgg a dund dund goo xamante ni feebaru AVC mën na la bañ a dal, nan nga war a dundee, ak ki nga xam ne AVC dal na ko, su amee ay solution ci gàncax yi sax ci réew mi, yan la ak nan lañ ko war a jëfandikoo. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre yëpp. Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, abonnement yi moom da ciy baax. Parce que comme ni nga ko waxee rek, lu baax dañ koy séddale, lu baax dañ koy wane. Parce que démb rek am na benn paa bu ma woo, di ma wax ni foo tollu dee wax amin.
Amin.
Ma ni ko ah, mun ma foo toll dee wax amin, ndax ci vidéo yi ci la wéree. Tegtal yi ñu defoon mu def ko, Yàlla def mu wér.
Bëri na.
Te nee na fu ne dem na fa. Mun ma daal foo toll rek del wax amin. Daa wax ba sonn. Ma ne ko Pape dina ko dégg. Donc pour war na ni kon loolu lu baax la. Donc bu ñëwee ci prévention yi, Pape, prévention AVC mooy li ñu waxoon sànq. C'est-à-dire que nit ki yi indi les facteurs de risque, mooy li nga xamante ni mën na ko joxe. Ki ko amee na koy faj, na ko traité. Muy hypertension artérielle. Ñi amee tension, bu ñuy sàggane seen tension. Maa ngi fàttaliku, def naa en 2001 la xaw ma 2002. Am na sam benn grand dafa doon am tension 17 18 la doon am. Donte boobu maa ngi ci faj bi di gëstu yooyu, dama ne ko woon grand dee ko faj, dee ko traité. Man ah saa yii de man su ma naanee aspirine nag, su ma naanee paracétamol xaw ma bàyyi xaw ma, mais malheureusement dafa mujj paralysé, am AVC. Te amoon na tuuti moyen. Xaalisam bépp ci la ko def pour faju. Def ko ci ay at, di dem fu nekk, di luye oto, di dem di kii, bu mujj gi dafa mujj ne noppalu.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm. Donc loolu dafa metti. Parce que su lay doog a dal, da ngay yaakaar ne toujours yow di nga ci génn. Surtout boo yoree moyen, lu ne di nga ko financé, nga dem ba xam ne lii moom franchement neexut a faj. Donc bu ko defee kon teeloon koy jóg ca AV ca kii ba hypertension artérielle bi nga faj ko moo gënoon. Donc bu ko defee ñi koy am nañ koy faj. Ñi amee diabète aussi, Pape, nañ traité seen diabète. Sénégal dañoo sàggan trop nag. Donc ñi amee cholestérol nañ éviter cholestérol bu bari. Nañ ko éviter, ñu ak ñi ko amagul. Éviter cholestérol, lekk bu niin yeeg yu demee noonu. Xorom bu guddi bi tamit bu bari bi dañ koy éviter. Lekk guddi gi bu bari surtout. Boo xoolee 90 %, Pape, ñi AVC di daaneel ñu ci bëri bu ñu reeree ba pare la.
Guddi.
Guddi gi 90 % guddi gi la.
Te ñu si bëri daa mel ni yàpp la ñuy reer.
Jeex na. Ci bëri soit yàpp la ñuy reere, lekk bu niin bari na ci, soit nga tëdd ba guddi nga yeewu jóg ni bëreet. Ça ne se fait pas. Waxo jàngale woon nañ ko ci yeneen vidéo yi. C'est-à-dire boo jógee da ngay toog sa lal, boo jógee kenn du jóg ni bëreet. Boo yeewoo rek jógal toog tuuti, même bu dee une minute nga doog a jóg, parce que deret bi ni mu doon tëddee nga bëgg koo kii day indi problème. Donc xoromu guddi bi ñu wàññi ko, surtout boo jëmee yenn âge. Mag mooy faj boppam. Donc prévention yooyu il faut nit ki di ko def. Surpoids, ñi amee surpoids, ñuy fexe aussi di def ay activité physique. Wàññi, fexe wàññi seen poids bu ëpp bi. Stress bi nit ñi di ko wàññi. Nañuy wàññi stress bu bari.
Bari na léegi.
Am na ñoo xam dañoo bëri stress. Te léegi jamono bi, Pape, ku topp af àddina bi, ku ko topp da ngay stressé wu. Ku topp jamono bi da ngay stressé wu. Donc stress bi nañ koy wàññi lu bari quoi. Donc ak âge bi, ñi nga xam ne dañoo amee benn at, egg yenn at yi, 60 ans boo ko xasee am, 50 ans, yu bëri da nga koy moytu. Yu bëri da nga koy éviter. Donc boo xasee am da ngay bàyyi yu bëri. Kon yooyu nit ki na koy moytu, mooy première prévention yi.
Surtout, surtout ñi amee tension. Xorom guddi bi, c'est nañ ko bàyyi, xorom bu guddi bi ak diwlin bi. À 18 heures nañu reer, au plus tard 18 heures. Mais nag am na Ah.
Teel a reer. Teel a reer.
Teel a reer, waaw, au plus tard au 17 heures wala 18 heures, gën gaay guddi 18 heures. Donc yooyu suñ ko defee rek, Yàlla mën na leen a dimbali ba nga xamante ni AVC du leen yeb. Donc bu ko defee nag, ki nga xam ni dal na ko moom, benn garab rek lañ ciy joxe. Mooy bi ñu ci joxe woon daaw jéeg, xaw ma daaw, mooy bi ngay wax noonu. Parce que ginnaaw Yàlla am nañ ci ay résultats ci ñenn ñi, am na ñu ñu woon ni def nañ ko, baax na si ñoom. Kon sant Yàlla. Muy ngun-ngun bi ak petit cola bi. Ngun-ngun, petit cola. Li tax ma indiwaat ko nag mooy que ni biñ ko fi joxee, ça fait 2 ans ou 3 ans. Te ay nit woo nañ ma ci nit ñi am nañ ci résultat. Doonte du mënta nekk ñëpp nag. Parce que li ñu la waxee la, feebar la boo xam ni neexut a faj. Démb rek am na ko ma woo di ma wax ni petit cola bi, ngun-ngun mi ngi ko doon def. Mais tànk bi bàyyi na, mais loxo bi moo des. Ndax daf koy arrêté? Ma ne ko non, saa yi Sénégal nag li tax neexut a faj quoi, c'est-à-dire que yaa ngi def dara. Gis nga mi ngi tane, même bu dee un an, 2 ans, continuer ko. Man c'est-à-dire li nga def te un an te tanewul, ngay bàyyi peut-être, mais un an te matagu ko sax. Tànk la woon ak loxo, gis nga ne tànk baa ngi bàyyi, mais continuer.
Waaw.
Lu tax nga bëgg a wuti leneen? C'est-à-dire li olof, li tubaab di wax, on ne change pas une équipe qui gagne. C'est-à-dire boo amee équipe bi bu football booy teg, wala équipe de basket wala handball muy gagné toujours, mais jarul changer. Boo ko changé ñu gagné la de. Donc tubaab bi foofu la ñu rawee. Yaa ngi def benn garab. Ak garab bu mënti doon ak ku mënti doon nag, mi ngi lay faj. Professeur Samba Ndiaye mi ngi lay faj, wala beneen professeur, wala Sidibé wala ak ku mënti doon rek, docteur Diallo wala yu demee noonu, ñu ngi lay faj. Yaa ngi gis résultat ndànk-ndànk, mais continuer.
Voilà.
Ndànk-ndànk, mais continuer. C'est-à-dire que Sénégal damay fa wax ni fajkat yi mën nañu faj, mais nit ñi ñooy yàkkamti. Nit ñi ñooy yàkkamti.
Waaye tamit médecine traditionnelle traitement lay def.
Traitement lay def, c'est-à-dire c'est naturel, xam nga.
Traitement moom nit ñi des nañ koo maîtriser.
Moom maîtriser wuñ ko ba léegi. Maîtriser wuñ ko ba léegi, moo tax da nga ciy joteeg ñu bari, parce que li ma benn paa waxoon te moo am, mu ni ma garabu olof garab la day faj, maanaam dafa naturel. Gis nga li naturel fajam du gaaw. Mun ma tubaab yi posen la ñuy fajee.
Waaw, ay produits chimiques.
Produit chimique, posen, maanaam posen la. Loolu moo tax faj bi di gaaw. Sa bopp di métti léegi léegi ñu jox la garab mu réagir léegi léegi, parce que am na benn kii bu ñu ci def.
Lu chimique la quoi.
Lu chimique la. Bokkut ak li ngay naan mu lay traité ndànk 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 ba affaire bi Ci yow.
Organique, waaw.
Loolu day yàgg. Day yàgg. Bu ko defee ñi amee AVC, Pape, nañ jël comme ni ñu ko waxee woon rek, ngun-ngun lu tolloog 100 francs rek, 150.
Ñu bokk.
Soo ko jëndee exemple lu toll noonu rek, tuuti lu yem. Wut petit cola bu amee 5, 6 ba 7 petit cola, dagg-daggatee ko, boole leen baxal, togg ko ba mu ñor, nga segg ko. Parce que démb rek am na ko ma ko doon wax naa ma ndax da nga koy togg, ndax dama dégg sa vidéo yu bari nga ni xob dañ koy infuser. Mun ma lu tax fii kii bi, même émission bi démb rek mi ma koy laaj. Ma lu tax nga ni petit cola bi ak ngun-ngun mi dañ koy togg te waruñu koy infuser? Te sa émission yëpp yow da ngay wax ni nañ infuser garab yi quoi.
Bonne question.
Waaw, bonne question. Ma ne ko non, bokkuñu. C'est-à-dire que fii da ngaa am petit cola bi moo tax. Petit cola bi moo lay conditionné. Boo ko infusé, petit cola bi liñ ci soxla woon du ñëw.
Du joxe.
Du joxe. Moo tax da nga koy dagg-daggee sax pour mu mën a génne principe actif yi. Léegi petit cola boobu nag li ñu ci soxla, bu fekkee da nga koy infusé rek du ñëw. Léegi nag moo tax na nga boole ko bële nga baxal ko. Boo paree nag nga segg ko, nga di ko naan. Donc su ko defee ñi amee AVC bu ñu koy def noonu, Yàlla mën na leen a dimbali quoi. Incha Allah.
Kon professeur, ñu bàyyi nga
Waaw, ñu ngi ñuy ñëpp di leen ziar, di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.